Ngi tudd Ahmed Ndiaye, maa ngi nekk fii France, maa ngi dëkk Parcelles Assainies unité 14 numéro 071. Fa laa juddoo ba nu ma génnee Sénégal. Mooy problème bi nga xam ne moo amoon Sénégal, ma doon def alerte boobu jamonoy Macky Sall la, parce que boobu dafa amoon loo xam ne dama ko doon gis, mooy lii am, mooy génne bi nga xam ne dañ ko génnee sama waa kër. Moom laa doon def alerte pour le gouvernement du Sénégal. Boobu Macky Sall laa fa nekkoon, parce que ñun dañoo porte plainte am pour mu delloo ñu suñu kër baay, parce que dafa ne ñun ñoo ko jaay suñu kër baay, te ñun jaay ñu ko kër. Dañoo àndoon ak moom ci notaire ba, ku góor lañ fa fekk, mi ngi nekk ay 14 heures, te bañ ñëwee dañaa tegal sa baaram demal si yoon. Looloo fa am. Léegi nag histoire boobu nag, alerte yooyu ma doon def, parce que ñoom dañoo dugal benn citation boo xam ne benn citation pour génnee ñu, ñun dañ ko yóbbu au niveau pénal pour mu delluñu si suñu kër, yóbbu ko au niveau civil tamit. Ñaari plainte yooyu moom mu jël un juge référé. Léegi juge référé boobu nag moo jël benn ordonnance ne ñun dañuy génn. Léegi ba mu defee loolu si moo taxoon nag ne xaaral ma dem tës def taf, parce que ñii xam naa ne njuuj njaañ ñi jéem a def. Balaa loolu di am nag, dinaa jéem a alerter le gouvernement du Sénégal bañ loolu am. À la fin nag ñoom mujj nañu réussir seen coup boobu. Xaw ma nag fu ñu jaar, parce que képp ku def droit, nee nañ dossier boo xam ne mi ngi nekk instruction, le juge pénal taxaw war a joxe verdict, placé waa ji sous contrôle judiciaire, jabaram ñu toppee ko comme complicité. Un juge référé ban décision la war a mën a jël pour génnee ñi nga xam ne ñoo moom kër gi? Loolu jaaxal na ñu bëri si àdduna nag. Boobu ba léegi nag ñu ngi topp justice Sénégal pour mu àtte dossier bi une bonne fois pour toutes, parce que li gën a garaaw mooy lan? Nee naa leen au début, soo xoolee waa ji def na conférence de presse confirmé la ma waxoon ci tës bu njëkk ba, parce que ñun ba ñu demee si daan notaire ba, ñun dañoo demoon pour signer ko pour banque lebal ko xaalis, te moom soo leen dégloo ay audio confirmé na ko, parce que ñu bëri doon posé question nan ngeen di ànd nit di def xaalis, muy def xaalis, muy dem si notaire bi, te moom moo ko wax, nee na moom si notaire bi la defee ouverture de compte, te ñun looloo taxoon ñu signé. Te soo xoolee nag ñi nga xam ne def nañ droit, nañ dem xool document yi, même le tribunal nañu xool document yi. Bis bu ñu demee signé, jour boobu si boppam la doon def ouverture prêt bancaire bi. Ñun looloo taxoon ñu dem, mais demuñu pour jaay ko kër, dañoo demoon uniquement pour signer ko pour banque lebal ko xaalis, mu tabax kër gi, def ci ay magasin. Quatre magasins yi moo koy fayeeku chaque mois, si la daan fay banque. Te li may wax démb moom lay waxaat tey, parce que li may wax saa su ne Yàllaa tax may wax ak li nga xam ne moom laa dund ak moom. Neewoon naa leen benn bis banque naroon na saisir kër gi, benn xale bu jigéen moo ma aal 500 000, ma jox leen. Boobu maa ngi Sénégal sax, jënd guma si laa laaj sama grande sœur ne ko: "Njaaya, kii prêt bi dafa yàgg." Mu ne ma soo gisee mu yàgg, dafa may pénalité moo tax mu yàgg. Temps yi liggéeyu comme boobu dafa nekkoon opération, sama mag bu jigéen moo ko fayal opération, muy fàkki ne Njaay moo teggi natt jox ko jëkkëram pour ñu faj tànkam. Billaahi wal kitaabi, ku dee ak sa bàmmeel, te looloo am. Mais soo leen xoolee, def na conférence de presse, wax na wax joo xam ne bokkut, parce que au début lan la waxoon? Ñeen bi ñoo ko jaay ak sama ñoo yaay, parce que def na kër gi sama doom bàyyi ñoo ko jox sama yaay, léegi sama yaay moo ko jaay ak ñun. Moom loolu la waxoon commencement, parce que ay audio la mi ngi si ñun. Léegi ba mu defee conférence de presse, léegi dafa dem làqutu ju si ginnaaw notaire bi. Maa ngi dégg nag ay rumeur, parce que nee nañ carrément, d'après si li ñuy wax, xaw ma am na wala amul, parce que man ku ta bàmmeel musumaa gis notaire bi. Te li ma wax moom laay wax tey, na ñëpp déglu samay tës. Ba ñu yeggee si foofu, benn waay lañ fa fekk. Waa ji da ñëw ne: "Ana diw?" Mu ne ma: "Tegal sa baaram, ana diw signé fii, ana diw." Tellement confiance sama justice, te du ma mës a xaat, te du ma mës a bàyyi aussi.
Alors
parce que nee naa leen lu mu leen benn jaral na ma ko fukk.
Alors sëriñ bi, yow li ngay bañ moo li ngay def, li nga bëgg mooy maanaam comme instant bi génne nañ sa njaboot ci kër gi, te kër gi yéen am ngeen yàqin ne yéen a ko moom. Gis si biir nga ñibbi ci Sénégal, ngeen daje, mu am ay coowaloo ba maanaam lu ñaaw am ci.
Non, xam nga lu ñaaw lan moo koy indi? Parce que tey jii fu mu nekk nii, mënu ma jiital justice, sama justice Sénégal, sama dëkk, am confiance sama justice, parce que wallahi du caaxaan, dama koy wax saa su ne, parce que nit ki balaa ngay fajal sa bopp da ngay bàyyi, da ngay jiite si justice. Li suñu devoir ñun def nañ ko, parce que def nañ ko ba jël avocat jotee, jël nañ ñaari avocat, maître Amdi Naar Ndiaye, maître May Mun a Jéey, ñu waxaale ñun, ñu fay leen seen xaalis, ñu ne leen bisimilah, ñu ngi commencé liggéey. Commencement la ñu njëkk a wax waa ji li mu def ni mënul nekk, mënu leen génnee, c'est impossible, parce que dossier bi fu mu nekk mu ngi biir pénal. Léegi juge référé boobu, man bokk defuma droit, mais xaw ma fan la jaar pour mu génnee ñu. Loolu ñu def droit ñoo si mën a wax, parce que dossier boo xam ne mu ngi nekk instruction, placé sous contrôle, parce que xam nañ ni carrément li mu def A ba Z ay défaut la.
Sëriñ bi, da nga jàpp ne notaire bi complice la?
Su ma ko accusé, parce que su ma nee na complice, damay wax lu dul.
Musuma gis notaire, mais am na ku nekk foofu si, parce que liñ dossier yi nga xam ne ñun moom lañu yor si cabinet bi ko defee. Kon fay su amee si cabinet am la, xaw ma moom moo ko def, xaw ma ku muy liggéeyal moo ko def, parce que bëgguma accuser doom ku ma xamul. Musuma ko gis te maître musul jox sama yaay xaalis, musul jaay kër, musul dem sama pour jaay ko kër. Ñun bañ demee, li taxaw ñu déplacé wu pour dem pour ñu lebal ko xaalis. Te nee naa la kii yi nga xam ne ñun moom la jox, dem nañ au niveau des HLM, des HLM présenté kii ji, dañ ne kii waa HLM de nañ ñu kii yi ngeen yor yii baaxut, mais la dame notaire déposé na fa ay dossier. Li may wax nii, ku dee ak sa bàmmeel. Mais suñu avocat muy maître Maïmouna Dièye envoyé na courrier, parce que moom moo bloqué loolu, moo tax, parce que la maison est hypothéquée, moo tax kenn mënu ko miiti, c'est impossible. Léegi nag fu mu nekk nii, ba ma ko waxee sama avocat, sama avocat déplacé wu na, dem na HLM, ñu ne ko lii nga war a def ak lii pour envoyer Moussa Kébé, le directeur général des HLM. Moom envoyé na ko courrier. Ba tey déglu naa sama maître Maïmouna Dièye, mu ne ma ba léegi Moussa Kébé répondre ko si dossier boobu. Mais dama xamul nag lan moo wax waral loolu, parce que man je comprends pas, parce que d'après li may dégg bi ñuy wax, xaw ma am na wala xamut amut, mais la dame notaire, xaw ma moo def, xaw ma defut, mais lu mën a xew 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 si cabinet am la xewee. Moo koy wax, ñëpp di dégg ci audio bi. Nee na moom xaalisam si notaire bi la ko jël jiyee. Yow nan ngay defee banque, prêt bancaire, di jënd kër, di jëlee xaalis si notaire? Ban xaalis nga fay jëli? Parce que justice Sénégal te nee na dañoo am ay audio, am ay preuve.
Parce que moom Sëriñ bi, parce que moom conférence de presse bi mu def, génn na ay documents, am na ay wax yu mu wax, maanaam wax yooyu noonu, yow naka nga ko jàngatee ak documents yi mu génnee?
Document bu mu génnee moom, ba mu koy lire, li ma wax rek, xam nga problème mooy su fekkee amoo niveau étude, maa moom a yem, kenn jàngu ci. Mais gis nga ba mu ko lire ba pare, gis nga ñi nga xam ne dañoo def droit, dañ ne waa ji moom xanaa xamul li mu wax. Moom li muy lim année 99 la, te moom li muy lim année 99 naan carrément tribunal moo ne jaayal. Moom xamul ni ba tribunal waxee loolu, moom moo jëlal sama yaay avocat, moom moo nekk suñu responsabilité famille, moom moo engagé wu jël sama yaay avocat, ne moom si boppam mooy topp kaa bi. Ba heure joxee, moo woo famille bi ne leen kaay leen jël pour Nogay bi, parce que kayit bi loolu ci bind mi ngi nekk 2001, te moom li muy lim 2000, année 99 la. Kon moo lay xamal ne li muy wax amul. Te soo xoolee vidéo ba mu def, moom nee na tribunal moo doon jaay, nee na moom moo yor xaalisam, nee na mu dem tribunal, tribunal ne ko demal sa maître Binta Thiam fa ngay fay jiyee. Kon ça veut dire que moom actuellement moo accusé maître Binta Thiam ne moom si boppam moo jaay kër jàmbur. Ci fin vidéo bi nee na moom xaalisam si maître bi la ko récupéré. Man du ma comprendre exactement ay waxam ban moo ciy dëgg, parce que nit ki magum jëmm mënoo jënd kër, tey nga ne kii moom ma ko jaay, suba nga ne tribunal, gannaaw suba nga ne maître Thiam laa versé xaalis bi yëpp, musuma jox nit loxo loxo, lépp nee na seg la, te nee na seg yaa ngi ci moom, te pourtant li muy wax amul. Kon nag moo tax ma ne justice su Sénégal di alerter le président de la République du Sénégal ak le premier ministre, di alerter aussi le ministre de la justice et le ministre de l'intérieur, parce que gis nga ça fait 4 ans ñu ngi topp ci dossier bi, di wax le procureur de la République du Sénégal ngir jëm Rasulillahi, dañ la ko ñaanta Yàlla tax ab yaay lañu génnee ak njabootam. Ku nekk na ko xoolee sa yaay, dafa metti lool. Ñu génnee sama yaay, wallahi sangu sax defu ko, génne ay pap coxoon kayit bi ñu génnee naka ñëpp xool, dinaa wax ñu publier ko, na ko juge bi xool. Kayit la boo xam ne même date bi dañ ko blanco, dañ ko changé, dañ blanco la ci def, blanco mi ngi nekk 2004, ñu yokk ci changé ko def 2005, ñu jox ko police parcelle. Mais police parcelle ba ñu joxee document moom waroon nañu xool kayit bi ne kayit bi ñu blanco mënoo si génne nit. Même le préfet nee na moom yëgul sax, il n'est pas au courant. Kon ñoom fan lañ jaar ba génnee ñu? Ñun loolu lañ xamul sur le dossier boo xam ne mi ngi pénal. Même le civil dafa ne day xaar parce que pénal la ko ëpp doole. Léegi un juge référé génnee ñu ci ordonnance. Avocat yi wax naa la, ñu ne la ordonnance la, juge bi moo juge la, mais man xaw ma nag fan la ko teg, parce que su fekkee ordonnance sooy génnee ñu wan na la waa ji actuellement il est placé sous contrôle, li ñu koy topp mooy ay faux et usage de faux, arnaque yi mu def yëpp, parce que abus de confiance la def, ñu koy toppee loolu. Jabaram ñoo bokk ndey ak baay, di nga déglu sama yaay wax la ko si audio. Moom si jëm boppam moo def di témoin si loo xam ne man moom ay audio moom moo ne boobu ba léegi waxuloo jëkkër ji si wàllu kër gi. Audio yaa ngi fi, nee na moom sax kër gi xamul si ban tuur la ne. Waa léegi il faut kooku war na dem di témoin bay nekk sous contrôle judiciaire. Am na audio bu mu wax, nee na man dama ko bëgg a tëj, man bëgguma ko tëj, jëkkëram moo ko bëgg a tëj, parce que jëkkëram moo ko dugal, parce que jëkkëram moo ànd ak moom ne ko kaay dem nga témoin, mu témoin loo xam ne moom wóor na ko wóor ni mënul génnee ne sama yaay jaay kër gi, mënul génnee ne tribunal la ko jaay kër gi, parce que moom nee na kër gi xamul nu mu demee. Waa léegi kooku est-ce que war na dem di témoin? Tey moo nekk ci kër ga génnee ndeyam ak ay sëram yi nga xam ne ñoo ko daan dundal, parce que suñu papa mi ngi gaañu 92, Njaaye musul xëy, musul gont.
Su lekkee, su naanee, Yàlla ak sama yaay ak Fatou Kiné Ndiaye ñoo ko yoroon, sama taawu yaay ñoo yoroon Njaaya. Léegi góor nag su ko jaralee moom ba mu tax moom mu abandonné ay famille, abandonné yaayam, génnee ndeyam si mbedd bi, ñuy toroxal ndeyam si mbedd bi, moom mu toog accepté loolu. May wax jëkkër ji ne Njaay def ko parce que Njaay su mu woon complot ak jëm di témoin, est-ce que tey jii dinañ yegg fii? Déedéet. Mais luy njaag, Njaaya mooy njaag, parce que moo respecté wul ndeyam. Su respecté woon ndeyam, pourtant wallahi walxaanu karim, yaayam liggéeyul lu tax moom mu mérité wul lii. Parce que su fekkee Njaaya musul mag, musul rafet, te suñu papa dafa teel a noppalu, suñu yaay di xëy di jaay marché, di jaayante, wallahi uniquement pour njabootam, uniquement. Nañ laaj sama doom baay, sama yaay dafa ne kër gi kër sama yaay moo tabax kër gi ba kër gi mel nii. Nañ laaj suñu doom baay. Kon tey suñu demee ba toog ba tollu moment te nee naa la am nañ ay audio Abdourahmane di wax, am nañ ay preuve si ay kii. Léegi nag li gën a garaaw mooy fu mu mooy cabinet la dame notaire naka tribunal woo ne ko kaay.
Voilà, léegi yow sëriñ bi, jàpp nga ne maanaam bu ñu woowee notaire bi, woo leen yéen, woo ki nga xamante ne nii mooy seen nga ne.
Ak sa bàmmeel, gis nga Yàlla doo nga fi ne. Mais man wóor na ma wóor ni billahi nit du sàgganee noonu boppam, du joxe bopp. Man du ma asaaloo sama bopp, du yaa du moom gën ma def lu ma neex. Déedéet, man nee naa nañu woo témoin. Nee na xam nga nee na moom woowul, nee na ku nekk moo woo témoin. Nee na jour boobu amoon na sax ku doon traduire, te wallahi loolu lépp amu ci. Billahi ku di ak sa bàmmeel boo jël ñaari témoin yëpp, moo woo ñaari témoin yëpp. Te nee naa la justice nañu xool document yi, nañu xool dossier yi. Wallahi même procureur su ko xoolee dana ne ko sëñ bi kaay, nekkoo ci dëgg. Dana woo daam notaire ne ko kaay yow, su fekkee dafa ne yow sa jëm bopp yow la jox xaalis bi, yow léegi ban xaalis dafa jël si parce que moom nee na yow la jox xaalis te moom jël na fi xaalis, ban xaalis la jël? Parce que il faut mu leer, parce que dafa wax ñëpp dégg, kenn soxol seexalu ko lem, moom moo génn wax. Premier audio bi dafa ne sama yaay lañ jaay, sama yaay ko jaay. Léegi ba mu defee conférence de presse, nee na léegi fu mu nekk nii tribunal moo doon jaay te moom moo jënd, te nee na moom li mu versé neen si notaire bi la versé. Vidéo la mi ci YouTube, naka procureur xool woo kaam notaire ne ko kaay, kii neen yow la versé xaalis. Ñoom ñaar seen diggante la, ñoom ñaar ñooy problème bi fu mu nekk nii. Moo taxoon may ñaan Yàlla nag ne justice Sénégal dimbali ñu ngir jëm Rasulillahi. 4 ans ñi ngi topp si benn dossier, li nga xam ne mooy suñu devoir def nañ ko. Nañ ñu dimbali ngir jëm Alxuraan karim, àttel ñu dossier bi. Ku nekk nga xoolee ko sa yaay ak sa njaboot, suñ ko defoon ni génnee ko si mbedd bi du neex. Te mën a jur lu nekk.
D'accord, kon actuellement nii sa yaay da nga koo luyeel wala fan la nekk?
Wallahi ay dëkkandoo yu baax yoo xam ne ñoo nekk si kër ga, muy famille baax, ñooñu xool xam ne carrément ñun dañuy taqale, amuñu, ñu ne kaa leen ñu fat leen, ngeen topp yoon ba yoon delloo leen seen kër. Wallahi du topp actuellement sëñ bi, nit suñu nee la kaay ma fat la, nekkul da nga fa war a yàgg, parce que dañoo nekk si yoon. Te dossier boo xam ne le pénal attegut, un juge civil attegut, un juge référé jël décision di génne ay nit seen kër baay. Xanaa su génnee bi génn.
jàmm kay ñaari Voilà, kër gi léegi dañ koo tëj wala kër gi maanaam sa rakk bu jigéen ak jëkkëram ñu ngi ci kër gi?
Sama mag bu jigéen Fatou Ndiaye mi ngi ci kër gi ak jëkkëram ak ay doomam ci kër gi. Ñu leen génne, ñun ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu ci yoon pour mu delloo ñu suñu kër baay, am ay preuve, am ay audio, am ay xoolal lépp a leer. Nee naa la saa yi wallaahi ku dee ak nee naa nañu woo témoin yi, nañu woo témoin ne ko da nga fekkee jaay ba mu dem. Wallaahi sañu ko, parce que mënu ko wax lu leer, parce que mënul ko wax dama fekkee jaay, parce que gisul sec, gisul xaalis. Xanaa jaay day am sec, am trace. Boo jaay si notaire, notaire kay soo ko jaayee notaire mooy versé, loolu moo am si notaire. Yow léegi nee na notaire bi lay versé, kon léegi le tribunal woo ñoom ñaar ñooy liggéey seen problème. Mais ñun sax dañoo war a dañ si war a génn. Loolu moo taxoon mu ñëwaat di ñaan Yàlla, di ñaan justice Sénégal ngir jëmm Nabil Moustapha, dañ leen ko ñaan te Yàlla tax. Sénégal képp ku ci mun dara ni ngeen ñu dimbali te Yàlla tax, dossier bi ñu àtte ko, vidé ko mu jeex, parce que sonn nañ te yàgg na, 4 ans ñuy topp si benn affaire, ñu ngi dugg si cinquième année, te sama yaay mag la, du xale.
D'accord.
Wallaahi waxaanu, parce que su gis nga tey jii fu mu nekk nii, buñ ne famille bi waxuñu woon, bii mooy sama quatrième fois ma def tës. Wallahi du caaxaan. Nañ ma dimbali te Yàlla tax, dama leen ko ñaan justice Sénégal, damay ñaan, man xaw ma mënuma, mais damay ñaan ngir jëmm Alxuraanu karim ngeen àtte dossier bi, ngeen xool lii dëgg, ngeen teg ko si table bi. Loolu dong laa soxla. Soxlawuma leneen. Waaye xew HLM, sama avocat envoyé na courrier, xam nañ la xew au niveau des HLM, parce que ñun nee naa la bàyyi ñu dara, te nee naa la j'ai des preuves ak samay téléphone, partagé naa ko samay avocat, audio yi partagé naa ko. Kon justice la muy xaar na àtte dossier bi, jeexal affaire yi. Su fekkee la dame notaire dafa am benn faille boo xam dafa ko cee def, ñu corriger ko. Nit la comme ñëpp, nit la comme ñëpp, doomu aadama ko ñëpp, amul ku dul juum. Su fekkee moom la wala ab benn employé na woo employé ne ko def nga erreur, li waroo ko def. Ñu delluñ suñu kër bay, mais génne ñu.
Bàyyi si mbedd bi, ñu toog benn place, toog benn place di xaar, mais dafa yàgg. Ay doomu aadama tamit, ay aussi ay sénégalais lañ. Parcelles laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee ba am 33 ans soog a génn Sénégal. Kon duma xale, kon li may wax xam naa ko. Waa ji nax nañu, signé nañu ay kayit pour banque lebab xaalis, dem na ba ci biir nag nee na kër gi moo ko moom. Ñun loolu lañ ci am.
D'accord.
Ngeen baal mbàq bu baax.
D'accord sëriñ bi, merci beaucoup.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, man la Nogay Bey. Man lañ génne woon sama kër, man lañ génne woon Parcelles Assainies unité 14 ca àngal ba, sama kër jëkkër. Dossier waa tribunal dañ doon déglu boobu ba léegi, mu xëy xëy génne. Waa tribunal ñoo ko jaay kër gi, lijjanti ba génne ma kër gi. May laaj ne fekkee na yoon mi ngi doxal dëgg, nañ ma delloowaat sama kër, nañu àtte delloowaat mi sunu kër. Man musuma jaay kër, dégg, musuma koo jaay kër tey, jaay ma ko tey ëllëg. Billaahi wallaahi taalaahi, bu xam ne jaay jënd la musul dox sama digganteeg moom, musul am. Léegi nag tribunal bëgg laa bëgg ñu àtte. Sonn naa lool ba ci gum dara kaam lañ ma toroxal fajar 7 heures de matin ma yeew, ma amoon kër jaag damay dee rëng rëng maa mun a génn. Lii laa ci am. Billaahi wallaahi taalaahi, jotuma benn dossier boo xam tribunal ni ñu àtte nañu ba pare. Jaay na ma doole na génn na ma, maa ngi ci mbedd mi taxawaal, dañ maa abal kër gi ma dëkk sax, maa ngi nii damaa bokkutuma ak sama njaboot ci koñ bi ma dëkk, ñoo ci la ñu ma yërëm ba fàttaat ma. Ma bëgg nag yoon àtte moom nag. Bi mu taxawee dem na xam ne foofu mu doon waxee xaw ma conférence de presse ñoo xaw ma ne tribunal ko jaay. Tribunal nag jaay loo ma ko kër tey, man jaay loo ma kër ëllëg, sama njaboot jaay loo wuñ ko kër, sama njaboot musta jaay kenn kër. Faa Njaay nag maa ko jur ci farta Yàlla sunu suma maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ak yonentam ba, Yàlla na ko njaboot sonal. Waaw, fekk jógu ci lii mu ne ànd ak jëkkëram ci lii, Yàlla na ko njaboot sonal lu ko raw ci barke Yàlla, barke nii ma téemooyee ak ñàkkal ci diggante ma jëkkëram, ndax bëgg lu neex jëkkëram, Yàlla na ko njabootam fay. Bu fekkee jógu ci teggu tànkam ci li mu nekk, du ma ko baal ba ma xëyaat. Bu ma dee na bu mu fa taxaw sax jaal ma. Bu fekkee fi mu teg tànkam teggiwu ko, ànd ak jëkkëram wan ma ginnaaw te defu te xam wóor na ko ne moom ku teg kaame du waat ne moom waa jëkkëram a jaay kër, jëkkëram moom maa ko jaay kër, munu koo waat ndax ne léegi tribunal ma jaay jëkkëram kër. Comme tribunal jaay jëkkëram kër, tribunal na àtte won ma ne kayit gii la jaay kër gi, ndax kër gi nanga ma tax mu jaay kër gi. Ñu xool ndax liñ ko tribunal jaay kër gi dëgg la wala du dëgg. Sonn naa loo, lekkatuma, naanatuma, génnatuma. Billaahi wallahi taala, 5 weer Yàlla maa ngi ci kër jàmbur, mënumaa wàcc, rus na maa génn, ndax fu ma génn ñu ne kañ génne woon kër ma ngi, kañ génne woon kër ma ngi nii. Ay waay, yoon àtte leen te Yàlla tax, yoon dimbali leen ma, yoon sonn naa, àtte leen lu koy béy te Yàlla tax. Moom lañ génnoon Parcelles Assainies ba ci gundara kam bisub àllarba suba teel. Waaw, dajee kasoro yu sëñ Fallou ba la tombeel. Dimbali leen ma ngir Yàlla, àtte te Yàlla tax. Ay waay, di du dëkk bi, àtte leen te Yàlla tax, tribunal àtte leen te Yàlla tax. Comme tribunal ma xañ na ma, tribunal leeral te Yàlla tax, te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf. Ku ko déggul ku ko déggul woon jotale ko sa morom, ku ko dégg jotale ko sa morom. Sonn naa, tàyyi naa. Waaw, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen déglu yéen ñëpp, yéen waa àddina bi nag, teg naa ko seen loxo.